Asalaamaaleykum alhimma. Pyongyang, armée bu Corée du Nord day déclaré nañ ne ñoom ñu ngi dëgmal ngir fermer frontière sud ba définitivement. Yokk nañ tamit ne informé nañ armée bu Amérique ci jéego boobu nga xam moom lañuy def, ci jéego boobu ñuy def ngir tere benn confrontation di xew, benn confrontation, waa benn confrontation di xew ci loolu ci kaw erreur wala njuumte. Signalé nañ te signalé moom Pyongyang ba tey signalé na ci déclaration boobu ne ñi ngi dox jëm ci fas yéene dagg yoon yi, dog yoon yi ak ligne chemin de fer yi ba tey noonu. Waaw, Pyongyang daal ci déclaration boobu xam na ne moom mi ngi dox jëm ci dog yoon yi ak ligne des chemins de fer yi tamit niki noonu. Loolu yëpp lañ jubloo yàq, xaw ma luñ ci jublu nag. Waaw, xam lan moo lañ jëm fermer frontières yi définitivement ba pare yokk tamit informer armée bi Amérique ci jéego boobu ñu jël ngir bañ benn confrontation di xew ci en tarixil xata, ci loo xam ne erreur lay doon. Waaw, mi ngi noonu nag, moom mooy ñàkk caaxaan, mi ngi noonu. Waaw, ligne de chemin de fer bu ñu ko waxee mooy raay rek, mooy raay yoonu saxaar yi noonu. Waaw, li mu jubloo wax rek ci ne fii bayaanin bi annaha tasiru nahwa qat'i turuqaat wa xutuuti sikakil xadiidi kasalik, mooy daal bloqué route yi ba pare bloqué waale ligne de chemin de fer yi, mooy yoon raay bi yëpp ñu bloqué yooyu yëpp.